كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Safara. Waaye tamit noonu la bëree. Man ma xam ci lu bari ñoo xam ne dañuy ñëw fekk kër gi nekk safara, ñu def ko àjjana. Loolu mooy li nga xamante ni mooy rôlu ñaareel ak ñetteel ak ñeenteel ci biir kër. Rôlam mooy mu ñëw fekk kër gi yàqu, nga defar ko. Fekk kër gi naqari, nga neexal ko. Fekk kër gi ñàkk jàmm, nga indi fa jàmm. Ndax yow miy ñëw, yow yaa mën a jouer rôle boobu. Gis nga kii ñëw, même boo fekkee dangaa fekk mu fas kanamam, dangaa fekk mu am ay jikkoom, fexeel yow ba ñooxu ko, fexeel ba dugg ko, fexeel ba jéem kéemtalaay sa kéemtalaay kàttan si def ko lu rafet. Ndax moom tamit li muy xalaat, kii lan la indaale. Yow nag, yow yaay wane ne man jàmm laa indaale. Yow mi ñëw, boo wane ne jàmm laa indaale rek, kër gi jàmm moo fi am. Donte kon léeg-léeg nag mu jafe lool, mais ñaar ñi ànd, il faut am koo xamante ni rek moom mooy def loolu, mooy indi jàmm jooju. Ndax lépp Alxuraan daf ñu koo leeral ci daf ñu koo leeral. Yow miy ñëw, boo fekkee kee am yenn jikko yi, fexeel nga rafetal. Yow mi ñëw tamit, yow mi ñu fekk si tamit, bu fekkee ki nga fi fekk am na yeneen jikko yi, fexeel nga rafetal. Islam jàngal nañu benn xàll boo xam ne, benn solution boo xam ne moom lañ koy defee. Mu ne ñu: idfa billati hiya ahsan fa iza alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun hamim. Waaye nag, wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa zu hazin azim. Soo ñëwee ci kër, nga fekk fi sa mag mu nekk koo xam ne accepté wu la, yow dee ko defal lu baax, dee ko wax lu baax, dee ko ñooxu, del jéem a jaxasoo ak moom. Bu yàggee, même bu nekkoon sa noon, day nekk xarit. Yow mi nga xam ne da ngay, yow tamit, yow mi nekk ci biir kër gi, kii ñëw si, même bu téyee boppam ñooru ñaareel moom, dama ni moom moo gën a neex a ubbil sa kanam. Boo ko ubbilee kanam wala nga yaatal ko, lu si ëpp day yaatu. Waaye boo fasee sa kanam, day xat. Su boobaa nag moom rôlam moom mooy moom mu def loolu. Yàlla nag nee na loolu, xam nga kan moo ko mën? Ku am cër bu rëy ci Yàlla ak ku mën a muñ. Kon ki nga xam ne day ñëw ak ki ñuy fekk si ñëpp, dama leen di dénk ragal Yàlla. Ki nga xam ne yow da ngay fekki ak ka lay fekk si ak ka ñuy fekk si, na ngeen am ragal Yàlla. Mbokki jullit yi, wujje gi salte na, wujje gi ñaaw na. Dañuy dem ba sax suñu mbokki góor yi dañuy am feebar yu leen di dal yoo xamante ni stress moo koy waral. Ndax lan? Jigéen ñi ñoom ñoo leen koy teg, ndax bëgguñu ko. Jigéen ñi moom, boo doon xool, wax dëgg Yàlla, 50% dañ lay wax carrément bëgguñu ko. Kon nag ñàkk bañ bëgg boobu, bu fekkente ni nag Islam dogal na ko ci yow, nangul rek te Yàlla tax. Ndax xam nga ni jullit bu góor wala bu jigéen, bu Yàlla dogalee ci am mbir, waroo am loo cay tànn, dangaa war a nekk koo xam ne da ngay nangu. Kon nag soxna siy ñëw, bu mu tax mukk nga dindi sa weddi Yàlla. Yow mi tamit ki lay fekk si, bu mu tax mukk nga nekk koo xamante ni da ngay weddi Yàlla. Léeg-léeg nga gis koo xam ne daf koy jaral tas. Man gis naa ñu bari ñoo xam ne dañ naan fase ma wala nga bañ a takk, mu jaral leen tas. Loolu te xam ngeen ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne jigéen boo xam ne tas nga sa sëy wala ñaan nga baat ci loo xamante ne nii aayul, mu ne jigéen boobu xetu àjjana dafa xaraam ci moom, du ko xeeñ. Kon loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am ñoo xam ni ndeysaan wujje gi wala fiir gi daf leen di xiir ci ba nga xamante ni dañuy dem ba lépp lu ñu mën, moyen bu ñu mën, dañ koy def ngir tàqale borom kër gi ak soxnaam. Moo xam kii ñëw fekk si la, moo xam ka ñu fekk si si biir kër gi. Mbokk yi, booy xool léegi, dem nañ ba nga xamante ne nii wujje ak njabar dañoo ànd. Dañoo dem ba wujje ak njabar dañoo ànd. Lan moo ko waral? Kii duma fekk si, wala kee bu ma ko demee, su ma demee duma ko fekk ci kër gi. Nga dem ba loolu mu jaral la nga yàq sa diine. Te xam ngeen ni njabar moom mooy feebar bi nga xamante ni moo gën a garaaw cancer, moo gën a garaaw tuberculose, moo gën a garaaw. Bu nekkee ci sa xol nga gëm ko, yow am nga feebar boo xam ne moo gën a garaaw mboolem feebar buy dal doomu aadama ci yaramam. Ndax nit ki feebar bi koy dal ci yaramam, su ko fajee benn mu wér, wala nga faatu, Yàlla yërëm la, dugal la àjjana. Ndax xam nga léeg-léeg Yàlla teg la feebar yoo xam ni dafay dem ba raxas sa bàkkaar yi ba mu set, ba booy taseeg borom bi doo dese benn feebar. Waaye feebaru njabar bu duggee ci xol, surtout xolu jigéen buy wujje, nga xam ne day ànd ak iñaan ak soxor, feebar boobu daf lay topp ba nga dee, doo am bànneex fii ci àdduna, waaye boo deewee tamit dem safara, wala iyaas billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nañu moytandiku li nga xamante ni moom mooy njabar ci wujje gi. Dem na sax ba ñi nga xamante ni dañuy jéem a góorgóorlu ci seen diine, mucc ñu si jamono ñii ñu toll. Damay wax ni léeg-léeg jigéen ñi Seen ngëm Yàlla ñaar bokk na ci yoo xamante ni eggu fa, bu ñu amee wujj ak bu ñu réerlee. Bu ñu ko defee rek dellu si njabarkat yi. Soo réerlee léeg-léeg dellu si njabarkat yi, soo amee wujj loo gëmoon gëmoon Yàlla da ngay dellu si njabarkat yi. Te loolu musiba boo xamante ne nii bu rëy la. Mbokk jullit yu jigéen yi surtout, maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp, fiir ak soxor ak li nga xamante ni mooy bañ wujj, bu mu la xiir ba ngay dem ci njabarkat. Xam nga lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax? Mu ne: man ataa arrafan fa sa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salaatu 40 yawman. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dangaa dem ci ab xamkat, maanaam koo xamante ni danaa day xool, moo xam pettaaw la, moo xam ci suuf lay bind, moo xam ci ndox lay bind, moo xam ci biddiw yi lay xool, moo xam big ak fooy lay yor di bind, mu ne nga laaj ko benn mbir, mu ne nga laaj ko rek la wax de, moo xam gëm nga li nga ko laaj, moo xam gëmoo ko, moo xam wax na la, moo xam waxu la, mu ne kooku kenn du ko nangul jullik 40 fan. Salaatu 40 yawman la Yàlla wax. 40 fan yoo xam ne boo tegee sa tànk si njabarkat, yow Yàlla 40 fan yooyu boo jullee Yàlla du ko nangu. Loolu est-ce que benn wujju jar na ko ci kaw suuf? Koo xamante ne nii dañ koo takk-takk la, est-ce que loolu jar na ko? Waaye sax am beneen xadis boo xam ni Abi Hurayra moo ko solo radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man ataa kaahinan fa sadaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bii sax moo gën a garaaw. Abu Hurayra mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dangaa dem si ab kaahin, maanaam ab gisaanekat wala ab njabarkat, mu ne mu wax la nga gëm la mu wax, mu ne kooku weddi nga la ñu wàcce woon ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xam ngeen ne Muhammad suñu yonent bi bokk na li tax ñu wàcce ko mu daaneel njabar ak bokkaale, wéetal, li tax ñu wàcce ko mooy wéetal Yàlla ak kennal ko. Kon boo demee si njabarkat mu wax la nga gëm, yow weddi nga la ñu wàcce woon ci Muhammad. Nga ñëw continuer di, yaa ngay jàpp, yaa ngay julli, yaa ngay jéem a baax baaxlu, mais yaa ngi gas di suul, di ñaan lu fee lu nekk nga def ko, da ngay sonal sa bopp. La ngay def du la jëriñ dara. Bari na si jigéen ñoo xam ne tey jii ñoo gën a, boo demee si kër yi ñuy sëy, ñoo fa gën a walaakaana, boo ko seetloo ñoo fa gën a ñeme sëriñ. Parce que lan? Gëmuñu Yàlla. Te boo gëmul Yàlla doo am xel mu dal. Ndax li nga xamante ni mooy dalal xelu nit mooy ngëm Yàlla, gëm Alquran, loolu mooy dalal xelu nit. Alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub. Tudd Yàlla, gëm Yàlla, di jàng Alquran, doyloo Yàlla mooy gën mooy dalal xel. Waaye boo gëmee ni kii daf may def nangam ak nangam, gëm loolu ba nga dem mu jaral la ngay dem di njabar, wala ngay dem di njabar pour tàqale nit ki ak borom këram, yàq ay doomam. Li gën a garaaw, dangay gis dangay dem ay doomam bu ñu fi tekkee, mel ni yow yaa yore tekki. Te ñaare kay njabar mooy gën a sonn, mooy gën a tumburanke, mooy gën a dellu ginnaaw sax sa kër ga muy sëy. Ba pare nag weddi la ñu wàcce woon ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon iyaaki wa iyaaki yaa uxtil karima min as-sihri, maa ngi lay moytandikuloo yow sama mbokkum jullit bu jigéen ci njabar. Bu la Yàlla tegoo nattu nga am wujju, donte kon du nattu, waaye ñun nattu lañ ko def. Bu la Yàlla tegee nga am rakk, maa ngi lay moytandikuloo mbir yooyu nga xamante ni moom mooy njabar. Ndax soo ko defee yaa ngi nekk ci pindum weddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te Muhammad ku ko weddi xam nga ne doo jullit. Kon boo deewee mën nañ laa sàng, suturaal la, yóbbu la, mais sa digganteeg sa boroom, sa paxu, sa première pax ci bàmmeel, nga xalaat ko bu baax yow mbokku jullit bi, xam ne yow yaa ngi dem waaye yaa ngi yóbbaale ñàkk a gëm Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañu wakkirlu ci Yàlla. Bu ñu Yàlla mayee ñaareel wala ñetteel wala ñeenteel, nañu wakkirlu ci Yàlla mi ñu bind, Yàlla mi nga xam ne moo ñu sàkk, moo ñu wax ne ñun jigéen dañoo war a wujje, war nañoo am ñeent wujj kenn ku nekk si ñun. Nañu xam ne loolu nekkul lenn lu dul ndimbal boo xam ne Yàlla daf koo def si ñun. Yaakaar naa togg 4 fan, ay ci sa borom kër 4 fan, toog noppali ko 8 fan, loolu gisuma lu ko dàq. Nga nekk ci seen yitte, loolu yaakaar naa moo gën a neex fuuf. Chaque jour nga nekk ci li nga nekk doo ko mën a matal. Te kat li ci gën a métti, da ngay gis kenn koo xam ni moom dong mooy nekk ci kër gi, du matal li mu war a def, du wax wax bu neex, du def li mu war a def. Bu ñu indee keneen muy xataraayu. Kon loolu dañ cee war a bàyyi xel bu baax a baax. Ñu xam ne loolu yëpp ay seytaane moo ñu koy jax-jaxal suñu xol, bu ñu nekk ñoo xamante ne ni dañ koy nangu. Xoolal ki nga xamante ni yaay Sawda radiyallahu anha, bi mu demee ba nga xamante ni màggat na, nekk ci kër gi, wujje bu rafet, dafa jël ayam may ko suñu yaay Aïcha radiyallahu anha. Loolu lan moo ko gën a rafet? Lan moo ko gën a neex? Sa xel dal. Soo amee, soo ayee ci sa borom kër toppatoo, soo ayewul noppaliku, dem bay mayee sa ay. Mais yaakaar naa tey am na si ñun jigéen ñoo xam ni sa borom kër bu ayewul ci sa néeg wujj, bu fa duggoon tey di jël dàllam wala daraam sax coow am. Ndax iñaanante bi mooy dem ba mooy gañe fiir gi. Ndax fiir naturel la, mais iñaan moo dul naturel te moo fees li nga xamante ni moom mooy kër yi.
Kon mbokki jullit yi, nañu moytandiku loolu bu baax a baax, xam ni wujjee dafa nekk mbir moo xam ne islaam moo ko saxal, moo ko daganal tamit ci góor ñi, góoru jullit ñi. Kon li nga xamante ni moom la ñuy mujjeel mooy di ñaax suñu mbokki jullit yu góor yi, bu leen ko Yàlla tegee, ñu nu maandu ci diggante soxna yi, ndax loolu mooy li nga xamante ni mooy muccal, moo leen di muccal, mooy muccal soxna yi. Waaye soxna yi tamit, bu fekkente ne ñi ngi koy def, moo xam da ngaa fekki wala ñu fekki la, na nga am ragal Yàlla, na nga am doyloo Borom bi subhaanahu wa taala, na nga nekk koo xamante ni da ngay mën a muñ, ndax muñ googu ngay muñ méttitu sa borom kër fanaan ci beneen néeg, ku ne xam na ne dafa metti. Muñ googu ngay fanaanee muñ rek, ay tiyaaba lañ lay fanaanee bindal ba bët set. Kon Yàlla nañu Yàlla may xolu muñ, may suñu borom kër yi lu ñu yoree ay soxna, may leen tamit xol yoo xam ne dañ ciy maandoo ba Yàlla du leen mbugal wala ñu leen di jengal ëllëg yowmal xiyaam. Lii mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon. Ñuy jéggalu nag, xam ngeen ni wér gu yaram gi demeewul noonu, moo tax ñu tënk ko bi si bii façon tënk, ndax buñ ko gënoon a yaatal mën nañoo dem ba mu gën a yaatu. Mais ñu ngi leen di ñaan Yàlla ñaanal Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu, may leen dégg ak topp. Aqulu ma tasmaun wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.